Dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi. Lu ëpp 800 boroomi kër ak seeni njabootu la ñu nar a génne ca biti. Coowal foncier moo daal di fay jibati ba ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ca boobalee gox nag ñu fas yéene leen a génne ci ndigalu promoteur bi ne moom boobalee suuf. Gannaaw gi lay fësal ne sax moom suuf si yooyee mu jotoon jaay foofee ca Tivaouane Peulh dafa nekkoon ci hypothèque, maanaam dafa nekkoon ci yeneen loxo. Ba ñu xayma ñoom moom yooyalee dëkkuwaay ëpp na lu tolloog junniy nit yoo xamante ne ñu ngeeg seeni kayitu kër, te nee nañ firnde yu leer lañ ci am ndax dañoo fay ba mu mot, te lépp lu yoon waxloo woon ak ñoom ngir ñu mën a am këyit ba mën fa tabax dëkk fa def nañ ko. Kon nag dafa am ñeneen ñu làkku ca ginnaawam, waaye nag ñi nga xamante ne ñooy yeewoo ci boobalee gox foofee ca Tivaouane Peulh nee nañ noppi nañoo toog di seetaan ñuy salfaañee la ñu jënd ak seenub ñàkk, ba tax na dinañ yennu xeex bi yóbbu ko ba fa mbaxane doone benn. Kuréel gi ñu gën leen xam ci syndicat autonome bu Sénégal, ñoom nag ñu fas yéene amal doxub ñax 30 fan ci weerub septembre. Lu ana li waral ñu fas yéene wàcc ci mbedd mi mooy que ne yokkub dund gu cher gi ci jamonoy mbas mi, loolee la ñu ñaawlu, rafetlu wuñ ko te ànduñu ci ak ñi ko def. Syndicat bi leen nag di xamal ne fas yéene nañoo wàcc ci mbeddum Ndakaaru yi jëm ci fësal li leen nakadi ci wàllum yorinu réew mi, waaye tamit dund gu cher gi ñu daal di yokk ci jamonoy mbas mi. Ba tax na nag ñoomee ñuy daal di sàkku mboolem askanub Sénégal ñu daal di wàcc jàppale leen ci boobalee xeex si 30 fan ci weerub septembre. Li nit ñi doon ruumandaat daanaka leer na naññi. Salif Samba Diallo moom nag mujjee naa génn ci foofee ca Benno Bokk Yaakaar. Moom mi la nag doonoon ko amoon taxawaay foofee ca Tambacounda. Gannaaw gi nag la fësal ne daal bàyyi na Benno Bokk Yaakaar. Jotoon na fa am tamit benn mouvement bu am doole boo xam ne ay ndaw yi kese ñoo ca nekkoon, ba ñooñee sax nag daal di tuddee seen bopp les jeunes leaders de docteur Diallo. Wan na ginnaaw Benno Bokk Yaakaar ci jamono yi nga xam ne ñu ngi waajal ay jongante yu mag ci fileek 4 weer, te moom mu doonoon ko am doole foofee ca Tambacounda. Ñu daal di wutali rek ci xibaaru biti xew, dooree ko Mali, gannaaw ba ñuy féete nag seenu indépendance, ndaxte tey jii la Mali fas yéene féete indépendance am. Waaye kii di Assimi Goïta nag daal dina jàllale bataaxalam ci télé bi ñuy woowee ORTM te mu nekk foofee ca Mali te état bi daal di koy moom. Assimi Goïta nag ci bile discours am, gannaaw ba mu àddoo ci rajo yi ak ci télé yi, nit ñi doon nañ xaar ci mu dellu si ana kañ la fas yéene jàpp jongante ngir dëkkub Mali googee daal di amaat njiitum réew bu askan wi di tànnal seen bopp. Boobalee question nag daanaka Assimi Goïta jaareew fa sax pour tontu ko, waaye tamit amaat na beneen bu ko nit yi doon xaaree ci ndaxam mën nañoo am yaakaar ne beneen signature dina judduwaat ci diggante société privée bi nga xamante ne waa Russe ñoo ko moom, te mu nekk société privée buy yor wàllum kaaraange foofee ca Mali nag. Waaye kii di Assimi Goïta daal yeyu ca yàbbi, ba tax nag askan wa yeewoo foofee ca Mali di samp laaj ana lan mooy yéene Assimi Goïta ci réewu Mali. Ñu jógee Mali rek daal di wax ci tàggat yaram. Loolee sax nag mooy daal di tëj wàllum tënkub xibaar yi ci tàggat yaram. Ñu daal di koy dooree Côte d'Ivoire, gannaaw ba mu nekkee njiit ci pulam boobee ci ñi war a dem ci qualification ci jongante yooyee ñu war a amal ci atum 2022 te muy laal àdduna wërngal képp. Ci Côte d'Ivoire nag waroon nañoo dalal seenub naataangoo yu waroon naa bàyyeekoo Malawi, waaye ñoom itamit dañoo am jafe-jafe fu ñu leen dalal ba mën fa amal seenub tàggat yaram, ba tax na daal ñu daal di koy dàkkandi ndaxte yooyalee stade jàppandiwul. Fi mu toll nii nag Côte d'Ivoire fas yéene na dalal waa Malawi ci seen jongante yu ñu jëm ci weeru octobre. Buñ ca demee ba mu teg 6 fan ci la Côte d'Ivoire war a jàkkaarloo ko waa Malawi. Côte d'Ivoire nag faaw rek mu daal di tànn si ñaari dëkk yi, dellu ci Sénégal ak Ghana. Côte d'Ivoire nag mooy daal di xool ana ban dëkk moo gën a yemb pour mu amalee fa jongante boobee ci digganteem ak Malawi. Mbokki internet Ken Bougoul TV, li moo fi xosandi woon ci tënkub xibaar yi. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen jox dig daje ci bu yàggul dara. Balaa booba nag, wuy leen di suivre suñu ay programme ci Ken Bougoul TV.